Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi bu fekkee gan nga si chaîne bi, like vidéo bi. Moo ngi noonu, sommet CEDEAO bi, kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na si yëkkati ay kàddu. Dinañ si ñëw tënkal leen ko, waaye daf ay révélation yu ama am solo, ay jàngat yoo xam ne dinañ ko def si coow li nga xam ne nag moo ngi am jamono bi CEDEAO. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, li mu jot a xam ne mooy organisation bi ak réew yi si bokk yëpp ay réew lan yoo xam ne daal ay xarit lan. Kon CEDEAO bi ñu bëgg mooy CEDEAO bu moom boppam, CEDEAO boo xam ne day jege askan wi, CEDEAO boo xam ne faaw mu am ay soppite ndax askan wi gis ci seen bopp. Seeg tënk daal, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit mooy ñetti réew yi tamit nañu fexe ñu moytu ñu bañ a génn CEDEAO, muy Niger, Mali ak Burkina Faso. Kon nag dina doon gaañu gaañu si nan la ñuy def ba Afrique mën a moom boppam. Nekk kàddu yoo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na ko yëkkati. Moo ngi noonu, ñu dëgtal leen nag révélation yi nga xam ne nag amal nañ ko si coow li nga xam ne nag moo ngi am diggante bi jamono bi Niger, Mali ak Burkina Faso.
Donc ñii génn ni dañoo am dëgg. CEDEAO ban njëriñ la am? CEDEAO ban njëriñ la amal population Afrique bi? CEDEAO lan nga fi gis mu réglé? CEDEAO benn syndicat chef de l'État doo leen dégg mukk lu dul lu mooy bu coup d'état amee. Te président wu civil buy def coup d'état constitutionnel, doo dégg CEDEAO wax ci, doo ko dégg jamais. CEDEAO li xew la Guinée, Alpha Condé jëfam ju bon ji mu def la Guinée, da nga dégg CEDEAO wax ci? Macky Sall taal gi ñu taal Sénégal ci fenu Adji Sarr yi ba rey ci ay nit, da nga dégg CEDEAO wax ci? Mali ba IBK di dal ci kaw population bi di def musibaam boobu militaire yi jël nguur gi, da nga dégg CEDEAO wax ci? CEDEAO amul ñu benn njariñ, benn njariñ amu ko. CEDEAO waroon na am armée buy xeex terrorisme. CEDEAO 16 réew, 16 pays, mënu leen am benn une forte armée boo xam ne bu terroriste yi songee benn réew, armée boobu jóg dal ci kaw terroriste yi song leen. CEDEAO ban njariñ la am? Défendre ay chef d'état yu luubal rek lañ fi nekkee. Donc Alassane Ouattara du fii la modifier constitution kii bi, dem jaafi doole Ivoirien yi, rey fi ay centaine de Ivoiriens, dem élection. Da nga dégg CEDEAO wax ci? Déggoo CEDEAO wax ci. CEDEAO amul njariñ. Biñ juddoo ba tey CEDEAO mu ngi fi, ban njariñ la am? Amuñ lu tus. Man sama souhait mooy Sénégal ak Guinée Conakry, Togo, Bénin, réew yooyu ñu am seen fulay bopp, claquer le pacte de CEDEAO, dem rejoindre Alliance du Sahel. Ndax bàyyi la sa caaxaan yi dara. Man de état du Sahel laa gën a reconnaître kay que CEDEAO, parce que état du Sahel au moins ñoom renforcer nañ seeni armée, jóg taxaw di xeex terrorisme bi, donte nag gañeeguñu ko. Te CEDEAO nekk na, CEDEAO ñi ngi ko créé en 1900, entre 72 et 73, 73, 1973 ba léegi ñaata at la CEDEAO bëgg a nekk? Sa waay dafa kadik laa la. CEDEAO amatul njariñ. Man de bu ma nekkoon président wur benn réew Afrique de l'Ouest, dama ci génn. Ban njariñ la am? Ma ne la day nekk fii di syndicat chef d'état la rek, njariñ amuñ ko. Mali depuis 2012 rébellion yi nekk fa, terroristes yi nekk fa, di nangu ay territoire, nangu ay territoire ba nangu zone bu toll ni kii daal. CEDEAO mu ngi fi woon, lan la ci def? Tous. Donc dëggoo mu nga wax ci Burkina bi ko terrorisme yi songee fii, CEDEAO mi ngi fi woon, da nga gis ban acte la ci def? Niger kazalika, tubaab yi na fa ak seeni armée di def seeni tappale, di piller ressources africains di yóbbu. CEDEAO lan la? Ban njariñ la am? Ban njariñ la CEDEAO am? Waaw, ñooñu dem ba comprendre nag bu ñu bàyyee seen réew yi ak politiciens yi CEDEAO di défendre, ci musiba lañ jëm. Ñu jóg def coup d'état nangu. Yow CEDEAO nga xam ne boo ko déggee rek ci mbirum coup d'état la. Te bu civil di def lu bon, doo dégg CEDEAO wax ci. CEDEAO dégg nga fi mu artu fi benn président civil bu def musiba naaru lay? Ñaata président ñoo fi rey seen askan, jaay doole seen askan, soppi seeni constitution, jaay leen doole? Da nga dégg CEDEAO wax ci? CEDEAO 2012 li xewoon Sénégal ba 14 personnes dee ci bu Macky Sall defal, da nga dégg CEDEAO wax ci? Ban njëriñ la CEDEAO am? Nekk fi rek chef d'état bu ñu fa coup d'état ñu ne dañuy embargo réew yi. CEDEAO dañ ko war a tas laa la wax ne bi amul benn njariñ. Vraiment dee bu militaire jógee ñuy saaga militaire yi, te xamuñ ne CEDEAO militaire moo ko créé. Ay militaire ñu defoon coup d'état ñoo créé CEDEAO.
Waaye CEDEAO baaxul, santul Yàlla. Mohamed, c'est vice versa rek, c'est vice versa. Ba Sénégalais yi, foo dem fekk leen fa. Boo demee Burkina fekk leen fa, ña nga fa fees del. Groupe bi rek bokk nga ci ak ñoo xam ne xam nga leen, te ñu nga xamul ñoo ëpp foofu. Boo demee Mali, Sénégalais yaa ngi fa fees del. Nga dem Niger, ña nga fa fees del. Nga dem Guinée, ña nga fa fees del. C'est vice versa. Wax ji du foofu. Ñoom AES, ñoom décidé wuñ ko. CEDEAO bu décidé ne day képp pour voyager ti dem ma jógee Mali wala Burkina wala Niger dem ci yenn réew Afrique de l'Ouest yi, foog nga am visa, na nekk réciproque, na nekk vice versa. Le sens contraire bi tamit na am. Ñoom it nañ am ful la ne Sénégal bu jógati pour dem Burkina na nga am visa, c'est tout. Yooyu le problème. Mohamed, CEDEAO moo amul benn njariñ. CEDEAO, communauté bu ñu créé 1973 ba léegi, monnaie rek, monnaie bu ñu moomal suñu bopp. Xanaa CEDEAO waroon na mobiliser ces 16 pays africains, ñu créé monnaie boo xam ne suñu monnaie lay doon, muy circuler biir Afrique de l'Ouest. Mais 16 pays wekku ci monnaie boo xam ne gaan tubaab yi ñoo koy defar, garder ses réserves France. Seen taxaw bi naan CEDEAO amul njariñ. Mohamed, mun leen a wax ba mu am njariñ te du ngeen ko prouver. La preuve, Sénégal, recette économie bi muy am ci Mali à travers de son port autonome, port autonome bu Dakar, recette bi ci sénégalais di am par jour, amu ko ci benn réew, amu ko ci Côte d'Ivoire, amu ko ci Nigéria, yaa ngi dégg, amu ko ci Guinée Conakry, amu ko ci beneen réew Afrique de l'Ouest. Waaw, la preuve, fii biñ ne dañuy embargo CEDEAO Mali, biñ ne dañ koy embargo, donc Sénégal commencé di ko dëggal. Guinée Conakry moo xawoon na récupérer marché Sénégal bi, di ci def ay chiffre d'affaires yu doy waar, ay milliards par jour. Parce que ba ma conteneur yi ñu doon chargé yëpp Conakry, man mii conteneur yi may chargé fii, shipping bi may def nii, conteneur bu ma chargé fii, destination bi c'est à Conakry. Conteneur yi dem Mali, parce que ñun Mali lañ am, Mali lañ ëpp li ñuy chargé conteneur. Mali, pratiquement trois conteneurs par semaine la ñuy chargé destination Mali. Xëy na benn Dakar chaque 15 jours, xëy na ñaar Conakry par semaine, wala benn Conakry wala ñaar Conakry par 15 jours. Mais finalement ñun conteneur def nañ fi un mois 40 jours yoo xam ne conteneur yi ñu chargé bu jëmee Mali, Conakry lañ koy destiné. Guinée Conakry xaw a récupérer marché boobu. Mali, njëriñ bi mu amal Sénégal, yeneen pays sax amaluñ ko. CEDEAO mooy lan? Lan mooy CEDEAO? Waaw, mais as daal visa ñoom imposé wuñ ko kenn. Buñ leen ko imposé daal, na nekk vice versa. Man beneen bi nag moom mooy man xaw ma yow ñi ngi wax affaire CEDEAO, ngay indi ay ngay affaire personnel. Lan mooy gaz mu dafa jeex wala dafa kii? Mais diriger ay réew dafa metti. Mais président tubaab yi ñoo gën a sonn ñëpp. Diriger réew benn yombut. Waaw, de yéen nag da ngeen amul ngëm. Yéen bu ngeen gisee nit ku jóg di xeex souveraineté am, ngeen ne populisme. Loolu ngeen di wax ci Ousmane Sonko. As nit munoo développé moomoo sa bopp, gisagoo ko. France googu nga nekk, France googu nga nekk, yow xam nga ne boo waxee sa diggante ak Yàlla, France amuñu tous. France sans Afrique duñ dund. France amuñu mine d'or, France amuñu pétrole, France amuñu gaz, France amuñu tous. France daal lenn laa xam ne ñoo ci mën ci àdduna bi: rëy làmmiñ, wàllu communication, mbel mbel communication moom ñoo ci mën ci àdduna bi. Moo tax seen média yaa ngi nii ñoo dominé ci àdduna bi. France amul benn mine d'or ci sous-solu France. Ñoo la France moo yore quatrième réserve mondiale d'or. À quand ñu war a souverain? Te France da nga gis benn réew colonisé ko, maanaam kii ne économiquement da nga ko gis. Mais yéen bu nit jógee di xeex souverainisme, ngeen ne day populisme. Mais Kadhafi pourtant lii la def ba développé Libye. Lii lañ doon wax ci Kadhafi. Kadhafi lu mu fi mas a wax, ñu ne non, day populisme, dafa kii, du dem. Kadhafi dañ ne woon du dem, dem na wala demut? Ñun Afrique, tant que ñi nga am idée bi, bu ñu gëmul suñu bopp ne dañoo war a demal suñu bopp sans kenn, duñu yegg fenn. Man na par intérêt Sénégal, su ma nekkoon président au Sénégal, par intérêt Sénégal damay dem rejoindre ko. Su ma ko rejoindre, ma récupérer Niger, récupérer Mali, récupérer Burkina. Maa ngi yor port autonome boo xam ne nii point stratégie la, accès facile la. Ma créer benn corridor boo xam ne lëkkaloo Mali ak Niger, créer benn corridor, tabax benn autorail boo xam ne Dakar ba Bamako, Bamako ba Niamey.
Bamako Ouagadougou, nga xam ne ñoom seen commande yi yëpp Dakar lay wàcc, Sénégal di ci gagné, mën na ci ay vingtaine de milliards par jour la. Loolu bu ko Sénégal defoon, dem bokk ASE, taxawal benn projet, uti xaalis, taxawal benn projet boo xam ne nii voie ferrée boo xam ne day def Sénégal ba Niger, Sénégal ba Burkina, Sénégal ba Mali, nga xam ne Burkina dootul soxla di wàcce ay conteneur am Lomé, Togo wala Côte d'Ivoire. Dégg nga, ba pare ma joxante ak ñoom loxo. Pays yooyu dañoo riche, dañoo am sous-sol, ñu bokk exploité ndoo suñuy recherche. Sawaay léegi tey ñu développé, ñu bokk sax créé ndoo suñu monnaie, pourquoi pas? C'est Mohamed, CEDEAO di question jafe-jafe. CEDEAO, sur l'ensemble de CEDEAO, dara dafa baaxul. Mohamed, ab kuréel bu sosu 1973, monnaie sax mënoo ko am. Monnaie, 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 monnaie laa la wax. Mënoo créer armée bu baax. 16 pays, xanaa pays bu ne bu joxee laa wax de, dégg nga, 50 000, 50 000 militaires, ñu créer armée bu dëgër, réew mu ne di cotiser, ñu defar armée boo xam ne ni ñooy sécuriser zone CEDEAO bi yëpp. Est-ce que mbirum terrorisme yi dana am? Mais ñun Afrique liggéeyuñ. Mohamed, CEDEAO ku tardé, CEDEAO moo tardel Afrique. Union africaine ni mu tardelee continent bi, noonu la CEDEAO tardelee Afrique de l'Ouest. Dama ne amul lu baax ci ñoom.